Nañ ko ñu ci jàppale bu baax a baax, fa tabarakallahu ci moom. Kon daal daara ji moom ñett yi muy barab bi defar ko, ustaas bi, téere yi, clôture bi, itte woon nañ ko lool daal ala kulli haal.
Waa kay, kon defe naa ñun ñëpp ñoo jàngandoo yaa ayuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tuminuuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Donc defe naa aaya boobu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy waxe ci wàllu jaayante ak inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ak man da alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaifhu la. Donc kon ku bëgg a jëfal diine, ku bëgg a dugal ci sa alal loo xam ne day tax li nga amoon mu gën a aaru, gën a am sécurité, gën a am kaaraange, waaye itam li ci des Yàlla fulal ko la ko ba noppi dencal la banque bi gën a yaatu muy banque aljanna ba. Ñu ngi lay ñaan nga jëf ci daara ji nga xam ne mooy madrasatu Daara Salaam. Li ñu soxla wax dëgg Yàlla yomb na Yàlla. Xale yi daal dañoo bëgg ku leen jàppale ci ay téere yu ñuy jànge ak di leen jàppale ci wàllu clôture bi, muy li nga xam ne mooy li wër daara ji ak wàllu raax bi. Kon ñu génne li nga xam ne mooy clôture bi. Waaw, kon mi ngi nii, gisu leen li ko wër nii. Wax dëgg Yàlla ay sàkket la, te lu ci bëree bëri ndànd fay-fay la, gisoo. Te li wër daara ji lu ci bëree bëri àll la, gisoo. Wax dëgg Yàlla kon ñi ngi wax rek na ci jullit yëpp gën a bàyyi xel. Waaw, ndax fu ñuy jànge alquran moom dafa war a nekk fu tedd, fu ñoŋ, fu am sécurité. Te gisu leen fii, wax dëgg Yàlla gisu leen fi miir, te li ci ginnaaw yépp àll la. Dañ leen ko doon gën a wan rek lu ngeen gën a mën a jàpp ci bërëb bi ba mu am lu ko wër. Loola itam liggéeyal islaam la, te Yàlla subhaanahu wa taala rek mooy ki nga xam ne moo koy fay. Kon ñu duggaat ci biir fi nga xam ne mooy madrasa bi, incha allahu rabbi. Xam naa li ñuy fàttali rek bala ñoo ñëw ci xale yi mooy incha allahu rabbi, incha allah. Kon léegi li ñuy def rek laata ñuy ñëw ci xale yi ñu bégal ñu ci yoo xam ne yu am solo lay doon, mooy ñu fàttaliwaat ne daara ji li ñu soxla mooy ñeent. Benn bi mooy ku ñu jàppale ci classe bi xale yi jànge ñu mën koo raax, benn ngoog. Ñaareel mooy xale yi toog di jàng, ku ñu jàppale ci ñoo am ay jumtukaay yu ñuy jànge, muy ay téere ak lu mel ne kaye, jumtukaay yi ñuy jànge, macha allah, lu ci waaye mën a jàpp rek na ko def. Beneen bi mooy li ñu wane woon sànq, li wër daara ji wax dëgg Yàlla amul miir, amul clôture, ku ñu ci mën a jàppale. Beneen bi itam mooy ku ñu gën a mën a jàppale ci wax dëgg Yàlla suñu ustaas bi, suñu sëriñ daara bi, wax dëgg Yàlla kenn mënu koo fay. Kon nag yi nga xam ne moom la ñu war lanteeg moom daal, ngeen gën cee jàpp bu baax a baax a baax a baax, donte kenn mënut a matal àq ji. Numéro bi ngeen koy jaare mooy 77 615 86 66, 77 615 86 66. Am na Orange Money, am na Wave. Kon duñu def lu dul daal di jublu ci ñi nga xam ne ñooy at talaamid, incha allahu rabbi. Defe naa ne gis naa fii total
facture bi
muy 1 084 000. Loolu ci mooy li ko war a jagal daal. Maanaam lii lan ak lan a ciy dugg kon?
Waaw, loolu moom clôture bi kese la sax, mais bokk daal lii bokk si. Maçon bi moo ko wax.
Waaw, kon pour ñu mën a miire daara ji daal, li ñu soxla yëpp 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 daal mi ngi noonu. Li koy jagal indiwaat ko 1 million bu tegal la, muy 1 084 000, 1 084 000 daal incha allah mooy li jagal mbir mi. Ah, yaa fadilatal Ustaaz, yow nag liñ naan kenn ku ne moo xam ne muy toje bopp dina xam yaak xale yi la. Damaa xamul ay aaya lañ ñuy jàngal wala ay anachid lañ ñuy jàngal wala daal lan lañ ñuy bégale rek ñu barkeeloo ko.
Wax xam naa dañuy ñoom dafa bokk ci seen mandarga, lépp lu ñu def rek. Ñoom moom tur Yàlla lañ ciy jiital. Kalimatu tawhid boobu di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Comme heure bi dafa xaw.